Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Doom ndey, mbokk jullit yi, ñu ngi dikkaat fas yéene ànd ak yéen ci suñu émission bi ñuy tuddee Wa Zakkir, ànd ceeg seen télé bi leen jege lool, muy télé bi ñuy wax Leuz TV. Lu jiitu jiitu, ñu ngi nuyu kenn ku nekk ci yéen ci turam ak santam, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu defal leen jàmm fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf si. Di ñaanal suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi, yal na leen Yàlla sàmm, aar leen, laqal ñu leen fu yàq àggul. Doomu ndey, mbokk jullit yi, tey ñu ngi ñëw fas yéene waxtaan ak yéen, fas yéene fàttalante ak yéen benn thème bu am solo boo xam ne dafa bokk ci suñu mbiru diine. Thème la boo xam ne tuyaaba yu baree bari moom moo ci nekk. Heure bu nekk nit ki daf cee war a taxaw di ko def. Mu ne rawatina nag buñ tollee ci biir weeru koor wi nga xam ne su ma ko mënee tuddee dama naan ne weeru promotion la, ndax Borom bi subhanahu wa taala daf ciy dubleel doomu aadama bi jëf yi muy jëf. Fu mu la waroon fay benn, mën na la ko dubleel, di la ko multiplier ba muy àgg ba 700 fois, te bu neexee Borom bi mu dubleel la lu romb loolu. Ñu ngi koy ñaan kon lépp luñ ci jaamu, yal nañ ko Borom bi subhanahu wa taala nangul, te bu ko nangoo yal nañ ko fulalil ba mu baree bari. Doom day, mbokk jullit yi, thème boobu ñu bëgg a fàttalante tey moom mooy li ñuy wax sarax. Jël sa alal def ko ci yoonu Borom bi subhanahu wa taala, moom mooy li nga xamante ne kat ay njëriñam buñ ko bëggoon a lim mënut ñu koy jeexal. Doy na ci rek mën na la ne sarax mën na fànqal ki def sarax bi deexin wu ñaaw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy waxal ci xadis ba ne sax ne sarax dana wàcce meru Borom bi subhanahu wa taala. Borom bi subhanahu wa taala tamit nag daal di ñu koy digal ci téeréem bi. Borom bi daal di ñuy nettalil gaa ñi nga xamante ne dem nañ ba dee dikkal leen, ñuy ñaan Yàlla naan ko: Yàlla, boo ñu mayoon ñu delluwaat àdduna kon de danañ saraxe. La moo tax ñu taamu ci sarax? Ndax bañ demee ba àgg foofu dañoo yëg ne sarax moom mooy dëgg-dëgg njëriñ bi foofu la nekk, wala bokk na ci yi nga xam ne fa la njëriñ bi nekk ñi xel jaam bi. Yàlla dañuy waxal ci Alquran baada auzu billahi min ashaitan arrajim, Yàlla mu ne: Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum almawtu fa yaqula rabbi lawla axxartani ila ajalin qarib. فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Yàlla mu ne na ngeen dépensé, wa anfiqu, na ngeen dépensé, mimma razaqakumullahu, ci li nga xam ne moom la leen Yàlla wërsëgale, min qabli an yatiya yawmun, lu jiitu muy ñëw bés boo xam ne bu dikkee doomu aadama bi dafay mujjee jaaxleeg boppam, ndax bu fekkee ne waajutoon ci ay tuyaaba day rëcc lool. Mu ne fa yaqula ahadu min qabli an yatiya ahadakumul mawt fa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin qarib. Mu ne rabbi, yow sama boroom, lawla axartani, lu teewoon nga yéexama, ila ajalin qaribin, ba beneen jamono, ba beneen diir, même bu dee diir bu jege sax. Yàlla dafa mel ni daf koy laaj ne ko: kon yow doomu aadama bi, lan ngay def? Jaam bi di waxal boppam, bu ko Yàlla mayaatoon occasion mu des ci àdduna, lan lay def? Mu ne kon fa asaddaqa, ma daal di saraxe, wa akun, ma daal di bokk, min as-saalihiina, ci gaañu baax ñi. Ma ne yow comme sama mbokkum jullit, bu fekkee ne Yàlla mi ngi ñuy nettali lii, bokk na ci liñ ci war a jàngee. Kon comme Yàlla may ni ñu ñuy dund demaguñu, ñu daal di waajal suñu bopp balaa waxtu woowu di jot. Lu waay mën mu koy def ci yoonu Borom bi subhanahu wa taala, te jëmmi Borom bi rek tax. Yàlla mi ngi ñuy waxal ba léegi ne sarax yooyu kat buñ ko defee dafa baax lool, mais buñ ko nëbbee moom moo gënati. Yàlla di ñu ko wax ci biir Alquran, ci Suratul Baqara. Yàlla muy wax: الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم Falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Yàlla mu ne alladina, gaa ñi nga xam ne, yunfiquuna, dañuy dépenser, amwaalahum, seen alal yi, bil layli wan nahaar, ci guddi ak bëccëg, waane sirran wa alaaniyatan, ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Sarax am na fu muy toll nga def ko sa digganteeg sa borom, moom mooy gën a baax. Waane bu la neexee tamit nga feeñal ko, bu fekkee ne fa nga koy feeñalee amee na fa njëriñ. Mu ne yow sama mbokkum jullit, ñi nga xam ne Yàlla mu ne sirran wa alaaniyatan, ñi nga xam ne dañ koy def ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, falahum ajruhum inda rabbihim. Yàlla mu ne ñooñ dee seen payoor ña ngi koy am fa seen boroom ëllëg yawmal qiyaama. Yàlla mu ne wala xawfun alayhim, ñooñu amuñu lu ñuy ragal, ndax la ñu jiital kat lu yenu maanaa la, lu baax la. Nga jëm ci ab tukki, jiital say compte, yaa ngi ko duy ba mu fees, nga wàcc ci dëkk boobu te banque boobu am ci dëkk boobu, yow xaw ma ban problème ngay am, mais du nekk problème mu xaalis. Moo tax Yàlla mu ne wala xawfun alayhim, ñooñu amuñu lu ñuy ragal ndax jiitaloon nañ seen jëf yu baax yi. Mu ne wala hum yaxzanuun, ñooñu duñu jàq, amuñu lu ñuy tiit, amuñu lu ñuy njàq. Yow mbokkum jullit mi, ma ne kon occasion mi ngi noonu boo xam ne kat soo bëggee sa allaaxira neex, soo bëggee sa allaaxira baax, na nga ko waajal fii fi aduna, te lépp loo koy def na nga ko def ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala. Yow mbokk mi, borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñuy waxal di ñu nettalil gaa ñi nga xam ne dañoo bañ a saraxe, dañoo bëggee, dañoo soxor, dañoo iñaan, jël seen alal yi denc ko ci seeni compte, foog ne ñoom rek ñoom ñoo ko war a lekk, waruñu ci xejal keneen. Yàlla mi ngi ñuy waxal ne loolu ñuy def nekkut moom moo gën ci ñoom, waane loolu fitna la ñexal leen. Yàlla mi ngi wax ci Alquran, mi ngi ci suratu Ali Imran, Yàlla mu ne: wala yaxsabanna alladina yabxaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa xayran lahum bal huwa sharrun lahum sayutawwaquuna ma baxiluu bihi yawma alqiyama walillahi miraasu samawati wal ard wallahu bima ta'maluuna xabiir. Yàlla mi ngi ñuy waxal ci aaya boobu di ñu won ne kat ñi nga xam ne dañoo bañ a dépenser seen alal ci yoonu Yàlla, dañoo nay ci seen alal, bañ koo génne, ne loolu ñuy def gënut ci moom. Yàlla mu ne wala yaxsabanna alladina, bu leen jortu ne ñi nga xam ne yabxaluuna, dañoo nay, bima aataahum allahu min fadlihi, ñi nga xam ne dañoo nay ci alal ji leen Yàlla jox, Yàlla jox leen ko ci ak mbaaxam moom borom bi subhanahu wa taala. Ndax nekkul ne liggéey dong moom mooy tax a am alal. Am na ay nit yoo xam ne sonn nañ lu ëpp li nga sonn, waane terewul ñoom amuñu li nga gañe ci alal. Comme da nga yëg ne bari le ak néew le ci mbaaxu borom bi la subhanahu wa taala. Yàlla mu ne ñi nga xam ne man maa leen may alal min fadlihi, ci xéewalam yu bari yooyu, ci ak mbaaxam, bu ñu jortu ne huwa xayrun lahum, ne nay googu ñu nay génn seen alal, bu ñu yaakaar ne loolu moo gën ci ñoom. Yàlla mu ne bal li am kay mooy ne huwa sharrun lahum, loolu moom moo gën a bon ci ñoom. Ñu génne woon ko def ko ci yoonu Yàlla moo gën ci ñoom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy waxal lu tax loolu. Mu ne ëllëg yawmal qiyaama bu jaam yi ñëwee dañuy jël alal ji nga xam ne moom lañ yoroon, ñu daal di koy def benn jaan, jaan ji ñu laxas ko ci seeni baat, mu di leen matt ci seeni kanam, ñu bëgg a tàqalikoog moom, du ñu mën a tàqalikoog moom. Yow moom la Yàlla di wax fii, mu ne huwa sharrun lahum sa yutawaquuna ma baxilu bihi yawma alqiyaama. Mu ne sa yutawaquuna bihi, danañ leen ko laxas lan ma baxilu bihi, alal jooju nga xam ne moom lañ iñaane woon a jox fii sabilillah, alal jooju nga xam ne moom la ñu bañoon a jox ñi néew doole yi, moom lañ leen di laxas ci seeni baat ëllëg yawma alqiyaama. Mu ne walillahi mirasu samawati wal ard, na ngeen xam ne ndono asamaan ak suuf borom bi subhanahu wa taala moom moo ko moom. Mu ne wallahu, te nag buur Yàlla moom, bima taamaluuna, ci li ngeen di jëf, xabiirun, ku ko xam la, amul lenn lu jaam bi di def lu dul ne borom bi subhanahu wa taala xam na ko. Yow sama mbokkum jullit, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy waxal, mu ne assadaqatu tutfiu alxatia kama yutfiu almaau nnaara. Yonente bi mu ne sarax day fay musiba, xatia, njuumte yi, bàkkaar yi, da koy effacé comme ni nga xamante ne ndox noonu lay fayee sawara. Su boobaa nag dana baax kon ñu fàttalante lenn ci ay teggin yoo xam ne dana baax ci ki nga xamante ne mi ngi joxe sarax mu daal di koy bàyyi xel.
Mooy li njëkk-njëkk na ko def ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala. Yow sama mbokk mi, na nga xam ne bépp sarax boo xam ne def nga ko te Yàlla taxut, da ngay perte. Nit ñi danañ la ko wax ne saraxekat nga. Ëllëg yawmal qiyaama, nit ki bu ñëwee fa borom bi, mu laaj ko ne ko: "Yow daan nga saraxe?" Mu ne waaw. Mu ne ko: "Ndax Yàlla la?" Mu ne ko waaw. Dañ ko naan: "Kazabta, déedéet, yow li nga wax nekkul dëgg. Da nga doon saraxe ngir nit ñi wax ne saraxekat nga. Comme wax nañ la ko ci àdduna, loolu daal dinay jeex. Maa ngi lay fàttali ba léegi tamit ne yow mi di saraxekat, sa sarax bokk na ci charte yi wala ci aadaab yi laay wax, bokk na ci teggin yi, sa sarax nga jiital ci ñi nga xam ne ñoom ñooy say mbokk yi la gën a jege. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi waxal ci hadis ba mu ne sadaq bi nga xam ne da nga kaa jox miskin, loolu sarax la. Waane sarax bi nga xam ne da nga kaa jox sa mbokk jege ñaale, da ngay am ku jokk mbokk ba pare nga amaale tamit tuyaabay ku saraxe. Yow mbokk mi, yow mii di saraxe, na nga bàyyi xel nag sa sarax bu ko yàq mukk ci li nga xam ne moom la ñuy wax ñaaxaate ak lan ak wax ju ñaaw. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñuy waxal mu ne: "Yaa ayyuha alladina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha." Yàlla mu ne: "Ehey ma leen yéen ñi gëm Yàlla, bu leen yàq seen sarax yi ci lan? Bil manni wal aza, ci ñaaxaate. Jox nit ki ba pare nag foo toll nga ne man maa ko defal nangam, foo toll ne man maa ko defal nangam. Wal aza, ak di wax ci moom wax ju ñaaw. Diw dafa mën a ñaan, dafa lakkale, dafa nangam, dafa nangam." Yow sama mbokkum jullit, nañ góorgóorlu kon ñu jaamu borom bi subhanahu wa taala ci façon jaamu yépp. Ay tuyaaba la yoo xam ne mënut ñu koy jeexal. Lépp lu ñu mën a màng ci weer bi nañ ko màng. Ñu ngi ñaan borom bi, yal nañu borom bi defal dégg ak topp. Yal na borom bi subhanahu wa taala defal ñu jàmm, jàmm àdduna ak alaxira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.